À Ousmane Kassé ak Binet, di leen nuyu ñoom ñëpp, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla defal jàmm, def ko jàmm si réew ak si àdduna wërgal këpp. Sophie, happy birthday, Yàlla may la gudd fan, wér gu yaram.
Jërëjëf Aïcha, bonsoir Sophie.
Bonsoir Sophie.
Ça va?
Xam naa li nga nekk américain moo tax comprendre ko à la Madrid y nada más.
Ay dara maas daal, maas nañ leen tey.
Xam nga loolu boo ko déggee rek mooy wane ni qu'on gagne ou qu'on perd, la fidélité ci benn équipe du changer.
Non, pas le classico nag.
Après nag classico nag moom fii lu ne xew na fi.
Waaw, lu ne xew na.
Fi nekk ñoo comprendre, mais lu nekk xew na fi. Donc maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma bokkal plateau bi, di wax ne namoon naa leen, di nuyu tous les téléspectateurs de la Sen TV, particulièrement ma famille et tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir, di wax ne namoon naa leen trop et c'est reparti pour le avec la team. Namoon naa leen daal, bonsoir.
Ñoo la raw.
Bonsoir So, on te souhaite joyeux anniversaire, tout le bonheur du monde. Yàlla sàmm la.
Amin, amin.
Aar la, may la borom kër bu baax.
Amin waay, amin.
May la xaalis bu bëri nga mën a.
Bu atta de bu ñaan boobu dañuy tax bu attan njaboot gi.
Incha Allah Yàlla da koy def, Yàlla li gën rek lay def incha Allah.
Waaw, boobu rek bu baaxee baax na. Leneen bu amul nag yëpp garaawul. Na attan njaboot gi.
Dina attan incha Allah.
Amin waay. Kan si?
Yàlla mi ngi ñëw, papa mi ngi ñëw, bu yàqamti rek, bu yàqamti.
Ñaanu xol la moom, chaque jour ñaanal.
Fatima Zahra Aïcha, kontaan nañu bu baax a baax papa.
Du sama néega nga foofa ca kër ga.
Ñëw de, xale yi ñoo la nar a rek njëkk a dàq incha Allah.
Man gone du ma dàq, doon tegu ci yoon nag, duñ fa nekk di lëmbe de.
Doo fa nekk di leen lëmbe.
Duñ fa nekk di lëmbe wala Wala di nekk ci Ablaye.
doo fa nekk tamit di leen sonal. Waaye doo fa nekk di leen sonal.
Wala di nekk ci Ablaye.
Mooy amoo fa nekk de.
Lu nu wax nga dugal ci saw làmmiñ ne ah baax na.
Defal naa ko de, xaaral, bugguma benn coow.
Maa la gën a bañ coow. Maa la gën a bañ coow.
Moom li muy wax fii nii yëpp nii di social passé, moo xale yi ñoo nekkoon ca kaw podium ba.
Waaw.
Mu boot xale ya tingoom leen.
Waaye nag du tax nga ba leen.
Mooy wane ne da ngay xadar xadarlu rek, mais sa xol bi dara neew ci.
Mais du tee di nga jubanti.
Archive yaa ngi fi ba tey.
Aïcha Papa, ñu bàyyi la nga yeggale.
Waaw.
So les amis de Safia ak Safia ñoo la offrir loolu pour ton anniversaire.
Waaw, d'accord. Les amis de Sofia nag ñun ci gën a ràññee, nga xam ne ñoom laa doon dajel démb ak bërki démb. Daje noonu bu camp pénal keroog ndeysaan, wa yaa nga foon ah. Ñëpp a jooy, nekkoo foon benn.
Si si.
Ndeysaan ñëpp a jooy keroog. Ñëpp a jooy. Bi ñu demee ba jant bi bëgg a so, ñuy préparé pour ñibbi.
Ñibbi.
Ah, ba yaa seen Ci yéen a ngi dem, ñu ngi wéet.
émission leen.
Loolu lu metti la père.
ba Nanu génnoon ah.
Lu metti encore.
Parce que borom tubaab ñu ne yéen a ngi dem peer, waaye ñu ngi wéet. May leen naa ñu ne fii na ñuy toog di la seetaan. Ngay xare ak kii, ma ne leen nu ngeen ko gisee, ñu ne ma da ngay nekk ci dëgg, da ngay wax loo xam ne kenn mënu koo dindi. Waaw, da ngay nekk ci dëgg ndeysaan. Nga gis koo xam ne day nàmpal, daal di génn ci cour bi ndeysaan.
Ah bon?
Sama àddina si dafa tukkee tukkee tukki. Yal na leen Yàlla dimbali ak yonent bi borom Tuubaa, moo xam détention bu mu mën a doon ak fu mu mën a nekk, Kaolack dixième, dégg nga, kii Sébikotane, kii ba keroog ngeen ne kii Rëbës, ah, ak ba Camp Pénal ak fii kii Géej gi fii, kii ba Cap Manuel ak ñëpp, fu fa waay nekk rek, Yàlla na nga génn ak jàmm ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim.
Kaolack ak yëpp, waaw.
Garde yi maa ngi leen di ñaan, chef de cour yi, chef de brigade yi, am leen ngeen am ci yërmande rek ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou
Yow du sa anniversaire yow lañ jox cadeau, doo may ma remercier ñi ma jox Yéen am ngeen condition de, heureusement nit ñi de temps en temps dinañ naan
di nuyu di ñaanal bu baax a baax le régisseur Yaxya Dieye, yal na ko Yàlla yërëm ci barke Borom Tuubaa. Waaw, d'accord, mais le régisseur Yaxya Dieye, yal na ko Yàlla xare àjjana ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw.
Monsieur le maire bi làkk tout à l'heure dinañ ci ñëw léegi.
Pala Samb.
Ba Pala Samb.
Ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp.
Waaw, ba Pala Samb. Pala Samb yaa Seyda seede na ko seede su rafet.
Ku baax, ku baax.
Nee na kuy def social.
Ku baax.
Nee na daan na dugal loxoom ci daara ji.
De bu baax a baax sax.
Ci daara ji.
Da du bëgg kenn xam ko.
Te du bëgg kenn xam ko.
Waaw, man bi ma ñëwee
Moom fépp lay dugal loxo, fépp lay dugal loxo.
Fépp lay dugal loxoom moom.
Man daf ma woo fii.
Nit ku baax Ndeysaan.
Ma dem.
Waaw.
Mu dafa duy oto bi, duy duy ba mu fees. Oto bi dem ñëwaat.
Ndeysaan.
Ay ravitaillement pour daara ji, Yàlla xam na ko.
Yàlla yërëm
Du wax sax nit aloo di la sonal
Na ko Yàlla xaral.
Yàlla na ko ay jëfam yu rafet.
di mel noonu.
Amiin.
Léegi lañ ko yëg fii.
Wallahi yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Waaw, ku nit ku social rek lay dox.
Am na tamit keneen de, as kii, as ndaw sunu wax.
Waaw, yàlla na Yàlla jégal.
Wala amul as ndaw sunu wax.
En tout cas ñu ngi koy jaale.
Koy jaale tout le Sénégal.
Nit ku baax dem naa.
Koy jaale waa Fann ok, je crois foofu.
Sama xarit ba lixóor, yàlla na ko Yàlla yërëm ci barke borom Tuubaa. Babacar.
Nañu bàyyi.
Babacar, yàlla na Yàlla yërëm. Léegi ñii nag ma lay bëgg a wax moom mooy ñii demee ni kii Ba Grand Fall, du ma ko fàtte, du ma ko fàtte, ndaxte moog Ami Maar a nekk, soxna Ami Maar.
Grand Fall.
Ñoo nekk fii ci jëppal.
Borom Marami traiteur, dëgg la.
Waaw. Waaw, ah. Amima Beñe bi day dugg ba biir palais.
Borom Marami, waaw. Dëgg la.
Gis naa ko ci barke borom Touba, beñe bi day dugg ba biir palais. Beñe bi day dugg ba biir palais.
Beñe la.
Ab beñe la bu muy def boo xam ne suy tegu saw làmmiñ di seey.
Dëgg la.
Barke borom Touba.
Mu nekk Kastoor.
Neex saw.
Waaw.
Kii la.
Ñoo nekk Kastoor.
Ami maar moom kooku ñëpp ko xam.
Tey rek commandé nañ si.
Yow mii.
Waaw.
La.
Beñe gu neex sax.
Ak a mën beñe ci këru àdduna.
Xamoo si dara sax.
Ak a mën pastel.
Moom laay ndekkee.
Ci lañ sàqal suuf yi defal
Moom laay ndekkee de.
Oh, macha Allah, Ami maar, yàlla na ko yàlla Dégg naa beñe bi day dugg biir palais.
Da nga wax rek ma ne la Kastoor.
Beñe bi Ami maar.
Non, elle est bien. Et puis c'est propre.
Damay ne balaa koor gee kii ma daw kii.
Waaw, yaay de moom daa mën.
Ah, dafa mën, dafa mën.
Elle est propre.
Tout le personnel.
Tout le Propre.
Dafa mën ba pare propre. Propre, waaw. Waaw, soo demee ca mango ga fa muy lakkee nii ci kaw étage bi nii. Buggul lu tax day daw di surveiller rek di kii.
Dëgg.
Am na ba am ab njaago bu nekk ca biir di liggéey, njaago bu góor.
Dëgg la.
Bu nekk ca biir di liggéey, barka borom Tuubaa.
Jërëjëf.
Di ko nuyu, di nuyu nag les amis de Sophia Diatta, demee ni kii ba Pay Saw, ah.
Laay.
Laay, c'est Laay, c'est elle, ah. Laay Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ba Fatima Zahara. Fatima Zahara ci nga. Dañuy xool ndax suñu naree lim moom les amis de Sophia ñii ñu nga bëggee dugg fu nekk ñu nga fa, mais dinañ ci jukki rek. Kenza, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant.
Ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Yéen ñëpp, waa secrétaire beeg ba coordonnatrice beeg, ñi bokk ñëpp ci les amis de Sophia ak ñi nga xam ne su tàngee ba tàng ñu dugg man di sot di ma ruubee di dal sama kaw, yaakaar ne xaw ma ko. Jàpp leen bu baax ne kii
Papa, am na ñu may laaj numéro Marami de.
Numéro?
Numéro Marami traiteur.
Mère ami traiteur, dinaa la ko jox su soobee Yàlla, su ma ñëwee dinaa leen ko jox. Mi ngi fii jëppal booru Croix Bleue.
Borom beñe yi neex yi.
Waaw.
Te koor gaa ngi ñëw.
Beñe yoo xam ne.
Est-ce que moo ko mu andi beñe ci koor gi ñuy Beñe ci
Ci koor gi. Non, man damay dem, man daf may defaral, man daf may defaral sama palaat man.
Man de 17 heures laa si lekk tey ay 3 4, mais ba léegi reer.
Dama ne damay kii, dama ne.
4 laa si.
Ba Grand Fall.
Quatre beñe.
Nee ko damay ñëw.
Reero.
Damay jël si beñe.
Reero ba léegi.
Damay jël si beñe.
Madame Guèye nee na ngeen jox ko numéro bi de.
Madame Guèye. Madame Guèye, dinaa la jox numéro bi léegi.
Ah, amu leen numéro bi.
Ah.
Am nañ ko de, man na am naa ko.
Ah, am nañ ko, mais négal ndaxte.
Da ngay bañ commande yi bëri.
Ah, dama bëgg commande yu bari.
Da ngay bañ nga wax ko jaar service commercial de.
Non, mais c'est pas.
Waaw, loolu la. Mais nanga ma woo so ne nekk barka borom Tuubaa, su ma fa demee ba mu jox ma samay beñe, su ma ko indee ba teg ko fii.
May Papa ñaari beñe bu ma rey.
Lan?
Ma xool kii ba
Nga ne
Non, bul ko fi lekk de, xaaral.
Dama koy lekk ba mu neex ma jox ma ñaari beñe.
Sophie am na beñe de.
En fait yow depuis quand nii la ñuy nii la jox ma ñaari Maa ko moom nga naan ma jox ma
Bul ko jox.
saf suuf xorom.
Beñe bi après émission lañ koy lekk. Du léegi. Yow kan mooy summi faale nii?
Ma yaakaar ne Ami Maara ko ma yaakaar ne Ami Maara ko indi.
Yéen kan mooy summi faale nii?
Les amis de Sophia.
May Sophie, Sophia mais Sophie ko moom de.
Yaa Seyda, kan mooy summi faale nii?
Bi am koko bi neex na trop.
Jaañ Gay.
Jaañ.
Gis nga.
Ah, kii tamit mi ngi saalit ndax beñe de di dóore nii.
Ayca, kontaan nañu papa.
Waaw, gis nga.
Merci beaucoup soo kontaan nañu.
Ñu ngi ma koy laaj ba Ziguinchor, sa mbokk la Bintu Goudiaby liiral.
Bintu Goudiaby école 2.
Merci waay à tous les amis de Safia.
Waaw, Bintu Goudiaby école 2. Waaw, Bintu Goudiaby mi ngi koy laajte.
Sëñ Alioune Diop mi ngi
Di leen ñaanal Yàlla.
Serigne Aliou Diop.
Ndax nii rek la ñu mën a Merci.
Ziguinchor. Serigne Aliou Diop depuis Ziguinchor, maa ngi lay nuyu baax.
Samba Ka Allemagne.
Ayca.
Samba Ka depuis Allemagne.
Nee na sa xarit la.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Mamina Dia depuis France, La Rochelle. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Nuyoo na waxtu Yàlla.
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Fàttewul la benn yoon. Di nuyu bébé Michael ak Alicia.
Waa, ñëwal suñu thème nag.
Di leen nuyu.
Léegi on parle de la liberté des femmes, ñu ne atout et conséquences. Jigéen la moom itamit, borom Marami traiteur, nekk bu am jom, ñu ngi koy sargal ci mois bi ñu nekk. Jërëjëf yaa booy, kontaan nañu. Lu ñu nekk yaa ngi ci, Yàlla Yàlla def jàmm. Koor gaa ngi ñëw, ñu ngi ñëw dal sa kaw.
Waaw, ñu ngi ñëw.
Incha Allah. Nañ joxe numéro bi un peu plus tard. Merci beaucoup, Aïcha.
Liberté moom nañu wax de la femme. Liberté de la femme, dégg ngeen de, atout et conséquence. Liberté de la femme, atout et conséquence. Waaw, atout la ci ñoom nag, atout la maanaam pour maanaam jigéen dem ba am liberté, atout la ci ñoom. Waaye ah, xel su noppee ñaw neppee jariñ borom. Am xel su noppee ñaw noppee jariñ borom. Jigéen am liberté, ñu ne picca moom boppam, garab bu ko neex naaw dal. Dootoo dóor, dootoo saaga, dootoo wàññi, dootoo wax wax ñagas, dootoo tere. Am na droit dem, dootul tàggoo it sax su ko neexee. Su ko neexee mu defaru ba jekk ñëw yëndu ci bunt bi, diw mu ne am, mu ne ko maa ngi dem bërëb sàngam. Dootuñu wax ni jaay de, doo ko dégg. Kooku way la woon ca jamono, ndax moo amoon del wax ni jaay, jongoma day wax ni jaay. Ah, góoru tey yomb naa jubóol, jongoma del wax ni jaay. Ñett ngi nii, jigéen ju ko sàlloo loo jur dina baax.
Bul dem, toog naa. Déggoo li ma la wax léegi ne la ñëw yërndu daal di dem. Jàpp waaj yi teg ko pression, teg ko fitna ba nga xam ne yow moom amatul fitu ngay génn sax mu naan la foo jëm. Ndax su ko defee ay di buuru sarax coow am ñu ne ak a metti, ak a mën a indi problème. Yow lan la day dem ci ay moroomam, natt ba mu bokk ca lay dem, ñëpp sot la atte la ñàkkal doo mën a wax nii rek ngay def. Te jigéen soo ko nee bul dem warul dem. Te su fekkente ne bëgg naa dem bërëb sàngam warul toog ba sangu ba defaru ñaari fan wala ñetti fan war na lu ko yëgal tàggu la ndax ma dem bërëb sàngam. Nga ne ko de ak foofu daal suma sañoon doo fa dëgg sab tànk. Yow yaa xam li tax. Su demee nag ba am ko muy loolu muy laaj di liberté, yooyu yëpp ci ay tànkam na nekk ni ñuy wër-wëraan ñëpp. Néew ma bu jigéen am dara, néew ma bu jigéen liggéey, néew ma bu jigéen am ab xaalis, néew ma bu jigéen wut, néew ma na jigéen toog ci kër gi. Xeexuma leen, xeexuma kenn, ñi bëgg a ànd ak man laa wax. Dama ne bu leen jéem a wut liberté, yéen tarbiyu leen, du pour yéen ñi ngeen di boot relève bi ñëw ëllëg moom laa bëgg ñooñu tedd. Ndax man kër ga ma yaroo xaw ma loolu. Yaay xarjata, yaay seenu baasel, musu noo am fitu dem fu góor gi yëgul, bu bàyyi Omar Fall yëgul, wala rek tëggal seen bopp mboye ngaan fu leen neex danoo talutoon yooyu sax. Mënu ma ne gisuma yooyu ba tollu nii di ëlbatiku ñii di ma xëcc di ma jéem a dugal ci loo xam ne man xaw ma ko, la ma yemboon laa xam. Te nag def leen très attention, Kajoor nee noonu su guerre mondiale day amaat ci ab dërëm lay jóge wala sport am koom wala jigéen.
Ku wax loolu?
Nee noonu foofa lay jóge waat. Jigéen am koom wala sport, nee nañu su guerre mondiale day amaat, nee nañu foofu lay doxewaat. Man nag du ma ne déet, ndax lu ngeen gàtt gàtt nopp ak lu ngeen umpale umpale, xanaa gune yu mu dee juddu mën naa leen a bañ a wax diggante démb ak bërki démb ak Kajoor ak Bawal ak la amoon ca jamonoy jéeri jonde la. Waaye lii su ngeen xoolee yéen weer yi ñu génn bërki démb moo njaay, gis ngeen 14 bakkan jóge fi, te mu nga jóge ca Aji Saar. Gis ngeen loolu, seen bët di ci tege benn jant 14 génn ci, te mi ngi jóge ci gune gu ndaw gu tuuti, gu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw gu jigéen. Nu ne jigéen la, te mi ngi fii macha allah, nu génnee ko barki dem jekk lool. Xam nga ne kooku yëgut bakkan ya tëdd. Gis ngeen benn lii di raam tamit di ñëw, nga xam ne barki dem boo njaay xeexoo nanu yëpp rek ci càlla la googa la rek, mooy law rek di dem, mooy law rek di dem ba xuus ba épargné wu ba dugg ci dem ba egsi ba tollu fii rek. Loolu lépp rek ay woowu rek moom la ñuy béej ba tey rek. Waaw, moom la ñu guux di ko béej, di ko yëkkati, di ko rungandaat, di ci jaar, di tourner autour du pot. Lépp rek ca ay woowa la jóge rek, ca ay woowa rek moom la jóge bay dem. Ngeen xool bu baax jigéen, ah, xamal looy wax ak moom, xamal looy digaale ak moom, xamal loo koy won, te bu mu xam sa mbañ. Saa yu xamee sa mbañ mbaa mu xam lu lay gaañ, saa yu jógee jaar ca. Noo tax ne góor su amee mbañ na ko nëbb, na ko nëbb jigéen ña. Saa yu la meree ca na ñuy jaar. Suñu xamee lu lay rey, am na ci ñoom suñu meree ci benn bis dof na ñuy doon, mën na noo dem jaar ca nga dee benn yoon. Ca jamono yu njëkk ya jigéen ci boppam ëlbatiku na taxaw dëgg ab tànkam, nu ger ko mu rey boroom këram. Waaw, tooke mu pasone ko. Jigéen def na loolu. Bañuma ngeen am dëgg de, bañuma ngeen am doole de, waaye dama ne ngeen ñi sóor, xam ni ngeen di nekkee ak ñoom. Jar nanu lu nekk ci àdduna, loo leen defal ci këru àdduna mérito nañ ko. Jigéen benn lal jomb ko, waaye nag kéwél gu ci na noppee foog, wala kéwél gu ci dul foog doo doonuk sand. Kéwél gu ci dul foog doo doonuk sand. Loolu moom ba keroog sunu borom di wal bufta bi, kéwél gu ci dul foog doo doonuk sand. Nee nanu bala ca gën a tuuti Moo la ca gën a dangereuse, gën la caa doy waar. Ñu ne lu tax? Ñu ne mennum xëyam xajul ci ngontul 100 góor. Mennum xëyam xajul ci ngontul 100 góor. Am na yoo xam ne sax ñemewu ma koo wax, ndax su ma ko waxee doon tëb taxaw ne waaw, mi ngi accusé jigéen ñi. Ndax dégg ngeen barki dem boo njaay dama wax rek daal di ne jigéen joo ci gis mu rafet lool ba tibb tàng néegoo koo teg ci ab loxoom, nga gis ko mu yor oto, na nga teey ci moom, góor a ko ko jox. Ñoom ñu ëlbët ku yuuxu daal ni oh, mi ngi tuumaal jigéen ñi. Waxewuma foofu de, borom këram foofa laay waxee, borom këram. Waaw, man foofa laay waxee. Ma jóge ci daw daal di ëlbët ku daal ne su dee ba nga xam ne dafa diggu doomu, soo ko gisee mu yor oto, ñaare ñu ca baree bari seenu ñàkk leen ko jox wala seenu njàng. Loolu kenn mënu koo dindi. Fa may waxee ak ñoom, fa ñuy duggee, fa ñuy maanaam xajuma ci ñoom, xajuma ci ñoom. Te tey ñi ngi commencé waat, tey la dóor yi di tàmbale waat. Barke borom Tuubaa Mbàkke, billaahi, tey la dóor yi di commencé waat. Waaw.
Jërëjëf papa, kontaan nañu. Sophie, dañuy commencer si moom, vu que la fois passée elle était pas là. Ci mois de mars bi yëpp, elle a pu rater les émissions yi ñu doon def. On parle de la femme, on te laisse déjà le soin nga rendre hommage jigéen ñi nga xam ne ci weer bi, durant tout ce mois, chaque mercredi, chaque dimanche, ñu ngi waxtaanee li nga xam ne mooy seen jàmbaar.
Effectivement, c'est tout à fait légitime ñu rendre hommage jigéen ñi nekk Sénégal, mais particulièrement man, chaque année ñëpp laay rendre hommage, et même nos mamans yi nga xamante ni dañu seetaan Gis-Gis, te bu ñu xëyee le matin, effectivement ñooy nekk ci tali yi, ñooy gàddu paan dem. Man chaque année sax damay jël ay roses di leen ko distribuer un peu partout, parce que comme on dit, bu ñu ne journée de la femme, ça doit être la femme sans exception.
Tout à fait.
Ki nekk ci bureau beeg, ka nekk ca télé beeg, kay gàddu paanu jënam ak ñëpp, la femme reste la femme tant que mi ngi nekk jàmbaar et que li muy mi ngi dox ci lu baax pour avancer la société, war nañ leen war a mën a sargal. Donc ñu ngi sargalaat bépp jigéen rek boo xam ne Yaa ngi nekk.
On a dit le mois de la femme. C'est ce qu'ils ont dit, pas la journée de la femme. Le mois de la femme, n'est-ce pas, Sophia? Ou bien? Hein? C'est pas le mois. C'est pas le mois.
Waaw, weeru jigéen ñi.
Weer na la, mais non, da nga kii bu ne la da nga koy teg ci yoon, wax ko li nga xam ne moom moo am bala moo dem. Waaw, de bañu ma mu déraper sax, damaa bañ mu yaakaar ne ab journée la, jeex na. Doo ngeen ko moomee, nga bëgg lu baax di ko dox di ko kii éternellement laa ne sax nanu war a wax.
Ok, d'accord, so on y va.
Donc ñu ngi rendre hommage jigéen yëpp rek, bépp jigéenu jàmbaar boo xam ne yaa ngi ci liggéey, di ñaan Yàlla liggéey yi barkeel, parce que bu liggéey yi barkeelee, njaboot yi dinañ mën a am lu leen yor. Donc loolu laay tàmbalee. Moi, quand je parle de la femme, damay wax ni pour man sax mois de la femme war nañu am ay thèmes du genre la femme sénégalaise au cœur du développement, la femme sénégalaise ci jàmbaarte, qu'on essaie de mettre en valeur un peu toutes ces femmes qui sont dans la société sénégalaise te di def lu baax, di kii ci lu baax. C'est-à-dire bu ñuy wax waxu liberté de la femme, quand on parle de la femme, comme ni père jógee léegi expliquer jigéen bu tuuti bi ci gën a tuuti beeg di expliquer. Weer la boo xamante ni, comme je dis toujours, dañu nekk ci réew moo xam ne du ñu jël la lumière di ko mettre sur le positif, ci lu baax. Lu baax dafa sooxe toq ci noppi nit yi, moo tax ñu dem ba yaakaar ne amatul. Bu ñuy wax sax, on prend que le négatif, moom la ñuy waxtaanee, moom la ñuy mettre au devant. Et puis tey, aujourd'hui, la femme ak petite enfance, man lu ma gëm la mooy jigéen ak xale bokk na ci loo xamante ni tànk yaa ngi leen di jox cër, di leen dimbali, di leen sargal te di leen gunge, mën nañu defar réew. Pour en revenir à ce thème qui parle de la liberté de la femme, atouts et conséquences, man damay wax ne jigéen, dama koy wax toujours, jigéen bu baaxee mën na defar société, bu bonee mën na yàq société, et même l'homme, nit en général. Donc tey bu góor di témoigner sax jëmale ko ci jigéen par rapport à ay liberté wala leneen, da ngay poser wu la bonne question, à savoir ku góor ki ban environnement la màggee, quel type de femme lay côtoyer. Ji nit bu waxee rek di nga xam fu mu yaroo, di nga xam ñi muy gis, di nga xam ñan lay jëflanteel ba tax muy am yenn seede yi ci yenn doomi aadama. Bu la ay jigéen yu baax wëree, lu baax rek ngay xam ci jigéen, parce que loolu nga xam, loolu nga gis. Bu fekkee au moment de choisir une femme, au moment de faire des choses, tu vas voir certaines femmes, parce que àdduna am na lépp, am na ñu baax, am na ñu bon. Boo bëggee lu baax te bu teg bët jotee nga teg sa bët ci leneen, c'est normal que quand tu parles, quand tu t'exprimes, quand tu parles de la femme, tu prends que l'aspect négatif. Moo tax l'environnement dafa déterminer l'être humain ci façon de penser, ci façon de faire am ak ci façon de voir les choses.
Pour moi, dafa am ñaari façon liberté bu ñuy percevoir la liberté de la société. Bu fekkee liberté bi ñuy jàppee liberté mooy def lu la neex, man duma ko waxtaanee parce que gisuma njëriñu waxtaanee une personne qui revendique être libre pour def lu ko neex, parce que trop de liberté tey moo lay dugal ci gas boo xamante ni wala kàmb boo xamante ni mënoo ci génne sa bopp. Même la personne qui a choisi une vie libre de débauche, kooku xam na ne ca la mu nekk baaxul. Te bu demee ba mët bant bu wow kong bu ñu doon tem 100 ans, mooy li may wax chaque jour, dañuy déglu rek, après bu xëyee nekkaat ca la mu nekk. Donc une femme dañ koy couvrir, dañ koy yar d'abord, sécuriser yar bi ba pare continuer sàmm bi ak moom. Moom laa doon wax chaque jour, il est très difficile de parler de cette liberté là dans la société sénégalaise parce que la femme bu xasee ba juddu, papaam da koy toppatoo. Benoît day jël tuuteeg maman Fif di topp di topp di topp ba ñu màgg, mu jox borom kër. Borom kër gi nekk ak moom, nekk ak moom, nekk kilifaam ba keroog buñ koy denc wala ñu koy kii. Même doom bu góor am na fu muy toll, âge bi muy toll mooy kilifa yaayam. Et même am na sax ñu ciy abuser ci wax boobu. Te boo xoolee ay waxu Yàlla, du ma ne mettiwul, mais daf ko def pour qu'on ait une société très bien organisée, ñoo xam ne jigéen fii mooy place am, góor fii mooy place am. Et même après bi ñu demee ba rôle yi di intervertiru, l'homme dafa wàcc àndam, jigéen wàcc àndam, problème yi commencé surgir dans une société. Donc pour cette première liberté là, quand il y a une éducation de base sur damay percevoir une liberté, ah mooy bu ñu ne jigéen libre rek, yaakaar naa une partie de la population day jàpp ne mooy jigéen bi nga xam ne picc moom boppam, fu ko neex takk, lu ko neex def, fu mu neex dem.
Am na de.
Mais jigéen ankañ, mais jigéen boobu ci ban environnement la yaroo? Déggoo ma ne la jigéen day muter kilifa. Tu quittes sa kilifteefu papa, dem ci sa kilifteefu borom kër, et cetera, et cetera. Et cela ne veut pas dire que say kilifa lañ dañ lay xañ lépp, ndax Yàlla mi ñu sàkk sax xañuñu lépp. Yow Yàlla mi la sàkk, chaque jour ma jël ko en exemple, en tant que humain, xañu la lépp. Daf lay jox ay droit, jox la ay devoir, nga nekk parfois di def lu la neex sax, mu suturaal la nekk ci yow. Donc yow bu fekkee ab dénkaan nga, tu es un mari wala tu es un papa, am na tamit rôle boo war a taxawee ba bañ a abuser du pouvoir là qu'on t'a donné au nom de kilifa là. Mooy li may wax rek, kilifa kenn du ko revendiquer, da nga koy mët. Te soo ko mëtee, les choses viennent naturellement parce que da nga mët li nga doon. Liberté boobu dama koy pousse. Si on parle de la femme libre bi nga xamante ni tey dañuy xool ne jigéen war na liggéey, jigéen war na contribuer ci développement société, jigéen war na ñenn ñi sax ñëw naan, je pense que am na benn émission boo doon suivre, dama après jotuma ko eggali. Quand on prend la religion comme arme, disant que non, Yàlla dafa ne jigéen nangam, mais boo xoolee histoire, mais il y a des femmes qui ont carrément participé ci développement royaume yeeg yeneen ak yeneen. Démb buuru jigéen sax amoon, pas buuru jigéen, y avait des reines, voilà, reines ñoo xam ne tey boo demee fenn, c'est des gens yoo xam ne, mais c'est des femmes extrêmement puissantes. Kon jigéen am na waa Puissante, xaaral ma wax puissante mooy am doole.
Puissante. Puissante. Puissante.
Mooy am doole, parce que kii booy waxtaan ak moom da ngay leeral.
Ah waaw, mais ñi ngi seetaan.
Am doole. Am doole ci décision.
Kii nañu Dugg nañu ci kii bi.
Ci décision nit ñi di wax ñuy jëf.
Waaw.
Donc bu ñu demee ba nekk au 21e siècle, àdduna di tëradi, njaboot di sooxe, jigéen war na war a mën a, bu góor mënatul dem uti, moom mu génn dem utal boppam.
Voilà.
Elle est libre d'aller travailler parce que amul lu koy interdire mu liggéey. Liberté boobu moom laay wax. Elle est libre aussi de s'exprimer. Bu ma ne s'exprimer, waxuma nga toroxal nit mbaa nga ñaaw kàddu, mais amul nga wax ak sa borom kër te yow doo mën a sax génne li nekk ci sa xol parce que tu es une femme, jabar nga, jabar dafa war a noppi kase. Non, la femme a le droit de s'exprimer, mais ci éduque, boole kook yar, boole kook teggit, mais am na droit wax. Kàddu googu bu ko Yàlla xañoon, ñu xam ci dara, de utkatu xam-xam yi xam ci dara. Waxtaan dafa baax. Ji la femme a le droit de communiquer, la femme a le droit de travailler, femme am na droit participer ci développement réewam, femme am na droit jël ay décisions dans les entreprises, am nañu droit di ko consulter pour des décisions, te bu ko jaree sax boo ko mayee cër mu jël décision. Pourquoi? Parce que non seulement on porte le monde dans notre ventre, mais sur les épaules. Li ma ci gën a neex mooy dama koy wax chaque jour, dem naa benn panel 8 mars, yaa Sayda ñuy waxtaan, ma ne y a des hommes mën nga leen comprendre, d'autres non, parce que yow booy waxtaan ci jigéen parfois, wala nga dégg góor waxtaan ci jigéen, danga naan ko da ngay fàtte ne jigéen a la jur. Ñu ne la non, ñaari nit ñooy jur nit. Ma ne waa, mais magasin bi denc 9 mois kenn la, te ku jigéen ki la, loolu Yàlla moo ko choisir, kenn mënu ci dara. Donc yow passé nga ci étape boobu, jigéen ëmb na la 9 mois.
Benn fan ñëw xaw kaa rey. Nga judd mu naan jàppal Mouhamed téel defal nii ngay raam boobu mëtagoo kii de lu metti noonu di kii ñuy lay téye di la nangam ak nangam ba nga mët góor. Kon boo demee ba mët góor da nga war a bokk ci parti bii protéger jigéen, parti bi nga xam ne tey même si la femme bu wàccee yoon yow war nga war a mën a ñëw dimbali ko mu ñëwaat. Il n'y a pas d'atout ci liberté bi ma njëkk wax. Trop de liberté foofu amu fa atu, foofu amu fa lu baax. Parce que comme li ñuy wax, nit boo amul kilifa jinne doon sa kilifa. Beneen bi mooy boo tàmmee mbedd di nga am yaru mbedd, di nga fekk lekku mbedd, te boo ci añee li ñuy wax boo xefee fot. En tout cas li may daanalee mooy Sophie, quand tant que ñu ngi percevoir la femme comme maillon faible, jigéen ki nga xamante ni mënoo avancer loo sa réew, ki nga xamante ni amoo droit wax, ki nga xamante ni amoo droit jëf, société sénégalaise ou africaine en général du dem fenn. Mais tant que ñu ngi koy jël jox ko place bi mu yellool, di nga xam ne avancement bu bëri dina am. Parce que boo xoolee am na tey bërëb yu bëri ay jigéen ñoo fa toog tey, looloo tax muy avancer. Boo demee xool am na entreprise yoo xamante ni c'est des femmes qui les gèrent et en même temps que leur foyer elles n'ont jamais du mu tudd échoué. Waxuñu leen ñu jël nag une liberté jëmale ko ci sa borom kër, ci lu ma neex laay def, lu ma neex laay wax. Foofu on ne parle plus de liberté mais d'éducation. Dafa am lu ñu raté ci ko jigéen gi.
Tout à fait. Merci beaucoup Sow, une très belle introduction. Ñu daal di ñëw ci benn balaa may dem ci Aseda ak kële na le ma sàmm xamuñu ko préparé, damay ñëw ci benn. Benn ñu wax ci liberté de la femme. Balaa ñuy commencer rek maa ngi la dégg nga naan liberté bi moom jigéen ñi dañ leen koy jox par force parce que lu ñu moom la. Effectivement nit ku nekk boo juddoo moom sa bopp, yaa am war nga mën a am sa liberté bopp, mais ñun nag suñu liberté am na fu muy yem, bokkul ak yéen. Ndax à chaque fois comme ni ko Sophie waxee, da ngay juddu nekk sa kilifteefu waajur, daal di màgg am jëkkër nekk sa kilifteefu jëkkër ba keroog Yàlla dina moom. Donc une femme moom mooy loolu, liberté am chaque jour dafay restreindre.
Ça c'est vrai. Waaw, mais xam nga liberté liberté rek la quoi. Mais am na loo xam ne su ma toogee ci plateau bi dégg ko tamit, je ne peux pas laisser passer comme ça. Parce que mënuma toog ak ni bakken foore. Yow tu n'es pas juge, tu n'es pas Dieu, tu n'es personne pour accuser une femme ne y a 14 morts au Sénégal, elle est responsable. Da nga koy xool bu ñu ko waxoon sa njaboot.
Waxuma elle est responsable, dama ne ca moom la bawoo.
Non, amul sa moom la bawoo.
Ca moom la bawoo laa wax de.
Loolu waroo ko fi wax sax.
Daf may sosal, dama koy wax.
Loolu waroo ko fi wax.
Wax leen ci wala ma tontu ko.
Loolu waroo ko fi wax, dama ne.
Mi ngi dal sama kaw, wax leen ci wala ma tontu ko.
Li nga wax dama ko dégg.
Dama ne ca moom la bawoo ci aw ayam.
Mais pourquoi nga ne si moom la
Su jógee di ma agressé dama koy tontu de.
Mais tontul.
Ñi ma timidé ñuy émission bi passé du sama yar wala du sama de.
tontul, Tontul.
Su jógee di ma bëgg a jaxase àdduna dama koy tontu de.
Li nga wax laa la wax.
Dama koy tontu.
Ma ne li nga wax laa la wax.
Dégg nag ni nga ba nga agressé.
Ñëpp Ma ne yow yaa ne
Wax naa barki dem ngay jooy naan sama vie privée taw ma ñëw ne ma toog jàpp sama jàmbur.
Man sama vie privée sañ nga si wax.
Waaw, moo tax waa tanuma ko baal Noppi naa.
Kañ. Waaw, noppi naa.
Soo delloo tey li nga wax man ngay sosal.
Mais bu ñu toogee si plateau Yaa ko wax.
Dama ne so man maa ko wax.
Yow tuddoo turam.
Kan?
Lan nga wax?
Dama ne.
Waaw.
14 tëdd nañu.
Waaw, si kan la jógee?
Ci benn bis.
Waaw.
Sabab sa ci jigéen la jóge muy Adji Sarr.
Ah si kon kay loolu nga wax.
Waaw, sabab sa.
Kon assume.
Waaw, nga ne man maa ne mooy responsabilité.
Non, sabab sa bu jógee si moom kay elle est responsable.
Sabab sa Waaw, soo déggee noppil.
Qu'on dise la vérité. Non, amul boo déggee wolof.
Wax leen ci de.
Amul boo déggee wolof.
Benn.
Du pas question boo déggee wolof.
Amul benn.
Non, on
Dama ne du ma accuser li ma wax, man maa ko wax. Sabab sa ci jigéen la jógee. Da ngay bañ ko laal jigéen.
Non, dama ne.
Mais jigéen dafa jug.
Bu ñuy wax nañu wax loo xam ne moo réel.
Li ma wax am na.
Pas là pour juger personne.
14 seen bakkan sabab sa ci jigéen la jógee.
Waaw, mais c'est loolu ma ne loolu yow waroo taxaw di koy wax.
Dama koy wax.
Doo Yàlla, doo juge te doo joxe jugement.
Du ma Yàlla de. Déedéet, déedéet, déedéet.
Ñëwal ci
Ok.
Waaw.
Donc ça c'est grave.
Na nga wax ci moom de.
Fi mu commencé sax.
Bo yéen ñëpp seen kanam waxuma ak moom dara.
Ma ne Ma ne ma ne Ma ne defal ndànk, toogal, di nga toog di nga toog Di nga toog déglu.
Damaa toog jàpp sama njàmbur. Dégg nga mu jóg di woo laa la bëgg maa damay wax nag. Waaw.
Fii munoo wax loo xam ne dafa génn émission Man boo may wax.
Damay wax. Li ma wax lu am la. Waaw.
Man boo fekkee dañuy wax si émission bi.
Damay wax laa wax.
Waaw, d'accord. Bu fekkee dañuy wax si émission bi lu la neex wax Ma ne bu fekkee da ngay wax si émission bi lu la neex wax ma si émission bi.
Damay wax, damay wax. Yow daal suñu waxee jigéen rek nga ngem. Man déedéet, yow waxuma la dara.
Mais si si.
Waaw, nee nga sa vie privée daw naa.
Fi mu commencé sax.
Nee naa la jéggal ma waxuma.
D'accord.
Waaye lii moom du affaire vie privée.
Fi mu ma ne Ma ne dama ne.
Eh, mënul dindi loolu bu ma ne papa yow ak moom a yem.
Dama ne.
Waaw.
Dama ne.
Waaw, bul ma wax loolu.
Man di nga déglu.
Waaw.
Di nga déglu, dama ne fi ñu commencé sax.
Bul ma accuser daal.
Fi nga commencé sax.
Waxal te bul ma accuser.
Fi nga commencé sax njëkk a tamit loo xam ne dafa ñaaw. Bu fekkee da nga toog di ne kenn du dóor jigéen, kenn du tere.
Waaw.
Kenn du lii.
Waaw.
Yow, kan la ñu dóorati?
Kan?
Kan la ñu dóorati si àdduna? Liberté dafa ànd ak dóor.
De dama ne.
Yow, lan nga jàppee jigéenu Sénégal?
Lii ma wax, man maa ko wax. Dama ne su fekkente ne nee nañu liberté.
Waaw.
Nit jubbanteetul. Kenn dootul Wax dama ne dóor wax.
Dóor nga wax. Kan mooy am jigéen di dóor?
Mais sa doom sax ñemeetoo ko dóor.
Mais non, waxuñu loolu, dóor.
Ah kay, loolu la ñuy wax.
Liberté ak dóor.
Waaw, mais amee waxin la.
Arrête.
Liberté nga wax.
Dama ne Safia.
Liberté nga wax.
Dañu joxul cër bi nga xam ne la ñu war a wax jigéen, la ñu war a jox Sénégal jigéen.
Ah.
Wax jëpp loolu la. Parce que bu fekkoon dañu jox cër.
Dégg ngeen de Nee na joxuñu cër bi ñu war a jox.
Jigéen.
Ndaxte jigéen bàyyeetuñ ko muy fanaan àll.
Au Sénégal. Ay, yow, Kan moo wax loolu?
bàyyiwuñ ko muy yendu àll. Ah, mooy loolu kay.
Non, non, non.
Liberté la.
Liberté père. Liberté.
Ah.
Am na liberté d'expression.
Ah.
Am na liberté parole. Am na liberté yàgg sa communication. Il y a beaucoup de liberté.
Man daal li ma la wax moom la.
Ah, d'accord.
Waaw, waxal liberté bi nga wax ne moom la.
Mais dama bëgg ne dans la vie au Sénégal, man maa ko wax, Benoît Diop. Bu neex nga ne ma lu tax ma wax ko, dama ko teg ci lu leer. Fii laa toog ne bu fekkee Sénégal dafa am ay ñuy ne ay maama ko waxoon ak keneen, ay jigéen fonkalte bul wóolu kenn dugg keroog, ma ne ko d'accord, mun naa dégg loolu, mais y a des hommes qui utilisent ça même ci seen ménage, mooy amuñu confiance en leur femme. Te loolu ADN la boo xam ne dafa nekk Sénégal, dañ leen ko ñooxaale, même les jeunes. Parce que noonu la ñu gis ñuy dund ak moom.
Expérience la.
Expérience la.
Ba ko Kajoor waxee, waxew ko noonu.
Waaw, yow,
Jigéen soppal te bul wóolu mooy soppal.
Man, Ma ne Je ne te parle pas de
te bul naagu. ba bàyyi sab tool ñu koy ruur. Dama ne soppal te bul naagu ba bàyyi sab tool ñu koy ruur.
Kajoor bu waxee Peut-être moom.
Loolu la ñu wax. Waaw, moom nag su ko neexee mu interprété ko neneen.
Ma ne dama ne
Man yàlla bu ma yor sama jabar di ko ñàkk a wóolu, yaakaar ne su ma wanee ginnaaw ñu ngi ci moom.
Papa, yaa ngi bind ci sa yére bi.
Ah, wax
Donc
Parce que tu as dit ça la dernière fois.
Ba sa yoon nekkul sama yére.
Waaw, parce que jigéen Si jigéen si àdduna.
faral fi nga far rek.
Gis nga jigéen Bu fekkee dañu toog di wax,
Faral fi nga far. Na nga far fi nga far.
Stylo bi.
ñu bari dañu foog ne liberté mooy da ngay am sa liberté, lu la neex nga def.
Muy débauche rek.
Mooy débauche.
Ah, yow am taal.
Même un homme, liberté bu góor bu la ëpp liberté moo la xoolal, moo la gën a ñàkk réussir si àdduna. Góor bu la ëpp liberté si àdduna moo la gën a ñàkk réussir.
Waaw.
Parce que liberté bu ëpp dafa baaxul si kenn, surtout sur la femme. Parce que lu tax ñu jàppee loolu, bu fekkee da ngay toog di dégg Sénégal, ku fi baax ñu ne sa yaay ko liggéey, ku fi bon ñu ne sa yaay ko si li mu nekkoon la. Dafa am yoo xam ne mentalité yoo xam ne dañ ko war a changer. Man fi may waxee liberté, boo demee si couple, mooy la communication. Laisse sa épouse le soin mu wax, laisse sa épouse le soin mu expliquer la li nga xam ne bëgg na la ko expliquer. Sa épouse bu la ragalee, ragal na la nii, mais xamoo lan la si biir, lan la yàq. Parce que des fois am nay góor yoo xam ne fii jigéen jabar mënu la tàggu mukk ba nga ne ko demal. Y a des femmes qui vivent ça, dañuy tàggu même mukk.
Waaw, mais ça dépend ci seen caractère aussi.
Mais attends, une femme n'est pas du esclave.
Je suis d'accord.
Ba di lay tàggu nga ne ko doo dem chaque fois.
D'accord naa, ça dépend.
Même nga tàggu am na ma ne Safia li may wax.